Turu Massane Sow lay wuyoo, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Massane doon conseiller fii ci maire bu Sangalkam. Gis-gisam yaatu lool ci wàllu politique, amal waxtaan wu yaatu lool ci biir Ndiaye Lo TV. Massane di fësal lool gis-gisam ci commune Sangalkam. Bu ñu cukkandikoo ci yenn ci ay réalisation yoo xamante ni leaderam bi di Pape Sow jot na ko fësal, Massane jot na ca andi ay leeral, amal waxtaan wu yaatu lool ci biir Ndiaye Lo TV, di ci jàkkaarloog Sara Samb. Massane di fësal lool gis-gisam ci yoonu politique, rawatina parcours Pape Sow bi nga xamante ni jot na ko amal ci campagne bi ñu génne. Faram fàcce gi day dal di tàbbi ci biir Ndiaye Lo TV.
Askan wi ñoo ma yóbbante jafe-jafe yi ñu nekkee, dañu seetlu atum 2000 ba léegi.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum les téléspectateurs de Ndiaye Lo TV, ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois, di dellu ci seen biir émission Leeral Askan Wi. Leeral Askan Wi di émission bi dalal ay ndaanaan, wante it émission bu basé wu tey wax ci lu wàllu actualité yi. Tey ñu jóge ci actualité yi, maanaam les élections locales. Wooy wa dem kël waxi mag dem daañ tàlli, waaye teewul ba léegi jël ba nga fiy des lu def waxul, waaye lu ay di jàmbat, donte am na ci la nga xamante ni am na ci biir te ñenn ñen wuñ ko, ñun ñëpp ñu gisandoo ko, muy recours bi nga xamante ni monsieur le ministre def na ko. Tey ñu dalal soxna Massane. Massane, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bisimilahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla bu wér, di fay saara lu bare bari, di kontaan ci li nga ñëw seet si ma. Dama ci kontaan, kontaan naa ci trop.
Ah waaw Massane, ñu gis ne conseillère nga da en plus féetewoo ci camp Yeewu Askan Wi. Yeewu Askan Wi tey ji jël ndam li doon mbégte mu rëy ci yéen. Tey yow naka nga gisee loolu?
Ah, sant Yàlla, alhamdulilah, bañ ne Yewwi Askan Wi, ndax ba nga ne Yewwi Askan Wi rek la ñu jóg Yewwi Askan Wi ci yeewin bu dal, bu set, bu civilisé, bu am yar ak contentement nag bu rëy, Saara.
Dëgg la, dëgg la. Ñu gis ne ci biir meeting yi ni amoon ngeen yaakaar réellement au fond ne di ngeen gagné. Est-ce que yaakaar boobu mi ngi fi woon?
Waa Saara, ñun suñu mbër ba mu tàmbalee lañ amoon yaakaar ci moom ne fa ñu jëm ñeme nañ fa, ndax nag dafa liggéey basam avant tout, dafa liggéey basam. Moo tax ñun amoon nañ gëm-gëm ne ñun élection yi dañ koy gañe, gañe bu set wecc nag.
Très bien ça. Mën mbégte la am ci yow jour bi nga xamante ni ci guddi gi déclaré nañ ne Yewwi Askan Wi gagné na?
Waa loolu moom Saara, defe naa mbég du mel noonu ci man, ndax nag fierté la ci man, ndax Alpha Bokar Xuma dafa nekk koo xam ne kenn la ci man. Kon defe naa ndamam ni may def, yaakaar naa ne du ko def kenn, parce que suñu commencement la daal, li ma mën a wax suñu commencement la, ndax dafa am fu ñu jaar nag, muy parcours bu yàgg. Moo tax def na ma mbég moo xam ne mënuma la wax sax fu mu yem, ndax lii nag dama ko xaaroon ci moom ba muy commencé, dama ko xaaroon ci moom, moom mu ñëw lañu xaaraan ci moom, mu ñëw def chapeau, am fit, am fulla, am yar, am teggin, def la muy def ci lu rafet. Moo yokk tax ma am mbég, ma am mbég Saara ci kaw sans violence. Te kenn mësul dégg Alpha Bokar Xuma mu wax joo xam ne ju tegginuwul la. Campagne nañ ba pare, waxul kenn lu ñaaw, deful kenn lu ñaaw. Looloo yokk tax Saar ma am mbég ci suñu victoire bi.
Très bien ça. Mu doon mbégte ma nga xamante ni yal na leen jikk. Mais ci biir mbégte mi dafa mel ni dafa am lu ci ñuul, parce que saa su ne ñu dégg ñu ne ministre def na recours, recours bi génn na, recours bi génnewul. Tey mu doon la nga xamante ni xaw na jaaxal nit ñi seen biir xel, parce que ku jege président la. Yéen tey naka ngeen gisee loolu?
Waa ñun Saara, loolu ñun jaaxaluñu, parce que nag ku liggéey fayeeku, te dañoo liggéey, dañoo liggéey fayeeku. Xëy na tey lu tax mu metti ci moom ba mënul nangu, daf ko xeeboon, ndax Olof Njaay nee na xeeb xal mu lakk sa dàgg. Dafa xeeboon xëy na xale bi lim daan wax goos bi. Loolu moo tax affaire bi mën a metti ci moom, du ko nangu. Waaye nag Yàlla dogal, Yàlla mooy fal, Yàlla mooy folli. Xëy na Yàlla moo ñu falal Alpha Bokar Xuma. Kon nag dañuy nangu rek li Yàlla dogal.
Waaw, dëgg la, dëgg la, nangu la Yàlla dogal. Ku nangu la Yàlla dogal moom, gëm naa ni doo sonn. Waaw, mais très bien ça. Man sax dama gis ne peut-être man dafa am loo xamante dama koo for ci wéyu bay, mais wóoruma. Dama dégg ñu ne ci guddi gi nga xamante ni délibéré nañ, ñu ne Yewwi Askan Wi gagné, ministre yëkkati na téléphone am woo Alpha Boucar Xuma remercier ko. Kon tey ji bu lii amee nii, loolu naka la war a mën a demee? Amul ragal nag Massane, da ngay jaar ci digg bi.
Déedéet, du ma ragal, mais dinaa tontu ca la ma xam. Waaw, parce que bi ma gisee ak moom, nee na ma def naa sama déclaration. Wax na ma loolu. Mais nag yegguma ak moom ci ministre woo na ma, mais nee na ma def naa sama déclaration, wax na ma loolu. Parce que diggante boobu xatoon na xat goo xam ne wax xaju fa woon. Ndax sonnoon nañu, nit ñi bëri woon nañ, émotion bi rëyoon na. Li mu mënoon bu li mu bëggoon wax yépp mënu ko wax, mais foofu daal maak moom ci lañ yem. Waaw, mais ministre bu ko woowee, ah, xayrun, bu ko woowul xayrun, parce que ñun waa ci suñu victoire. Waaw, ñun fi mu ne nii ci la ñu toog nii Saara, mu leer ñu nag muy lu ñu liggéey, lu ñu nafe, lu ñu ñafe, ci la ñu toog nii. Kon ñun amul leen fa ñu jëm, ñun ragaluñ ko. Saara, nee naa la Yàlla mooy fal, Yàlla moo fal. Alpha Bokar Xuma nañu nangu ne fi mu ne nii samp Yàlla la, Yàlla moo ko samp. Samp bi Yàlla la, samp Yàlla suñu borom, doomu aadama da koy nangu boo bañee dogal bu ñaaw. Kon ñun ay affaire recours sax nekkul suñu xol, ñun dañu jàpp suñuy mbir dañ ko wér ci Yàlla suñu borom.
Très bien.
Recours kooku moo gën a wóor, te kooku ñun kooku la ñu dékk suñuy loxo.
Dëgg la, su ma la déggee say wax mu yéen wàllu recours bàyyi woon ci sa xel, fi mu nekk nii yéen a ngi ci seen victoire di ko fête de en plus xool nu ngeen mën a liggéeyee. Très bien ça. Lan mooy seen bébét tey ci commune bi en tant que conseiller, yow mi nga xamante ne jege nga Pape Sow, lan mooy seen bébét tey ji ci askan wi nga xamante ne ñu ngi doon jooy? Parce que fi mu nekk nii boo soxlee commune u Sangalkam, yaram wuy métti la comme yaramu mag, foo bës day métti.
Waaw, commune u Sangalkam de mën naa ne cin luy bax la, féppay wañax. Kon nag ñun li ñu war tey la ñu diggee woon ak askan wi, ñu taxaw di ñu xaar ci loolu. Ci loolu rek la ñu bëgg a dem jàppale ko askan wi, ndax li ñuy xaar nag bari na, ndax li fi manqué bari na, li fi manqué bari na torop. Mais am nañ yaakaar ak suñu monsieur le maire, incha allah lépp dina sotti, ndax nag moom avant tout nekkoon na maire, kon li jaaxalu ko.
Avant tout nekkoon na maire comme.
Waaw.
Foofu donc naka nga ma ko mën a leeralee ci askan wi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan?
Waaw, li tax ma ñeme koo wax mooy miinoon na budget, parce que tey ku taxawu Kër Ndiaye Lo, école boo fi dugg tey ji loxoom ma nga fa. Nga ñëw poste de santé bu Kër Ndiaye Lo, defe naa bañ ko fa falee président poste de santé ba, la fa war lépp da ko foo def, muy ambulance, échographie, net kii nettoyé hôpital bi, kii poste de santé bi ak ka fa nekk di fa garder. Loolu yëpp moom moo jëloon charge di ko def ci poche am. Bi ñuy naan nañu ut état civil bu Kër Ndiaye Lo, moom avant ñuy def visite boobu ñuy commune Bambilor, ñuy wàcc Kër Ndiaye Lo, fekk na moom defar na poste de santé bi ba pare. Loolu moo tax ñu yokk am chance état civil ñëw Kër Ndiaye Lo. Bi ñuy jooy école 3 Kër Ndiaye Lo, fu ñu ko def, fu ñu ko def, fu ñu ko def, moo ànd ak waa Kër Ndiaye Lo dem xool place ba lijjanti ko ba teg kayit yi seeni loxo. Bi ministre bi ne dinañ fa def ñaari classe, mu soog ñoo jàppale ci école bi, moo taxaw volontaire ci poche am defar fa ñaari classe, defar fa ay toilettes. Liñ ci mën a wax Saara bëri na. Làmp yi su musaan yàq lu bari, day woo Ngalla Xuma jox ko xaalis ne ko demal defaral ma làmp yi.
Non mais attention, attention, période campagne bi dëkk bi li mu leere nii ministre Omar Gueye la ah.
Waaw, ministre Omar Gueye la, moo ko fayoon, moo ko fayoon, moo ko taal.
Ah, moo ko fayoon si naka?
Moo ko fayoon.
Si naka?
Ndax gox bii ma dëkk fii nii ci Beverly.
Waaw.
Am na fu ñu àndoon doon liggéey, fu ñu nekkoon yooyu jamono. Am kilifa gu taaloon làmp yooyu. Mu ñëwee taal làmp yi bésab keroog dane ko làmp du tàkk. Poto bii ma jàkkaar lool keroog la ñu njëkk a commencé di wekki làmp yi. Waaw. Moo ko taal, moo ko fayoon, moo ko taal. Moo ko fayoon, moo ko taal. Fi mu ne nii nag ñooy taal Saara.
Fi mu nekk nii yéenay taal.
Waaw, ñooy taal.
Naka ngeen fas yéenee taale?
Ah.
Taala goo leen de, fi mu nekk nii da ngeen a toog di installé, mais taala goo leen.
Waaw, ñooy taal.
Tey def ngeen programme ba nga xamante nit ñi am nañ ci yaakaar. Est-ce que programme boobu ni ngeen ko defee di ngeen ko exécuter comme ni ko nit ñi di xaare?
Dinañ def sax lu kawe njort ci bëtu doom aadama yi.
Ah bon?
Waaw, ndax nag ki ñu dénk man xam naa ko. Te xam naa ne lépp lu mu wax du ci dellu gannaaw. Loolu ñu naan gor ca wax ja, gor ca wax ja. Ndax nag li may wax ci moom dama koo xam te dama koo maîtriser ci moom, moo tax ma am fitu def lii may def Saara.
Ah Massane, comme ni ma la ko waxee sànq, commune Sangalkam dara yaram wuy métti foofu boo bës day métti. Wax nga ko sànq say ay biir wax na ci luy baax la amul ruq bu sedd. Ah tey ngeen am yaakaar ne seen programme nii ngeen ko expliqué nii, doomu aadama yëpp am nañ ci yaakaar ne loolu di ngeen ko exécuté. Ma ñëw ci wàllu ndaw ñi. Ah mu di commune ba nga xamante ni dafa bari ñu liggéeyul, rawatina jigéen ñi dañoo sonn trop. Ndax loolu yéen am ngeen ci pexe ak xalaat ba nga xamante ni di ngeen dimbali jigéen ñi?
Waaw, Kër Ndiaye Lo yaakaar naa ku ne jigéen sonn fi rek da nga fay dukkul.
Trop.
Ndax boo nee marché Castor wax nga wax jëpp. Ndax nag dañoo yàgg ñoom ci daan doole. Ñoom xaar ñu dalay daray góor. Kon ñooñu ci lu ñuy xaar, ci lu ñu leen war a mën a dimbalee rek wàllu financement. Te suñu maire defe naa loolu jaaxalu ko, ndax liggéeyoon na ci nag ba def ci ay millions yu bari. Te jamono ji ku bëgg a dimbali jigéen, loolu rek nga ko mën a dimbalee. Financement, te ñu ngi ko siy xaar incha allahu rabbi. Te xam naa ne loolu noonu du ko jafe. Ndax fu mu taxawoon rek waxoon na baat boobu.
Yéen ñëpp finance ngeen di fay, financement ngeen di campagne. Damaa seetlu loolu, yéen ñëpp financement, financement. Mais ki nga jël 100 000 francs jox ko ko te amul programme wala xamul loo xamante ni war na koo mën a def, kooku boo leen ko joxee 100 000 francs te amul programme wala amul loo xamante ni maam maanaam ci naka la koy dimbali koo xamante nga jël xaalis jox ko? Est-ce que ab defoon ay formation, maanaam mën a waaxu xam fa nga jëm ak jëm, former nit ki ba mu formé nga soog kaa jox financement, est-ce que loolu jiituwul woon? Sama xalaat rek laa wax.
Waaw, sa xalaat, mais xam nga fii tey ku nekk mën ngaa former sa bopp. Ndax jigéen ju nekk Saara, boo ko joxee 10,000 ne ko demal daan sa doole, bu gàddee 10,000 yooyu bu demee Petersen indil la fa bagage boo xam ne tey mën na ci am dépasse. Boo ko joxee 10,000 tey jii, mu dem ci marché jënd ci saakub carotte, dem ci kasoor, mën na laa indil leneen ak leneen ak leneen.
Côté commerce nga may wax.
Côté commerce.
Côté commerce nga may wax.
Ko waaw, bu Ki nga xam ne deful commerce muy jeunes yi.
ki nga xamante ni deful commerce.
Ñooñu mën nañoo am ay formation.
Très bien ça, ci formation yooyu laa bëgg ñu ñëw ci. Waaw, parce que may nit ki jën, jàngal ka nit ñi nappe moo gën. Est-ce que am ngeen ay programme type ya nga xamante ne pour wàllu formation des jeunes la tey, lan nga ma ci mën a expliquer?
Waaw, bëri na, bëri na, bëri na, parce que Yàlla dimbali nañu. Am na école bu mel ni tey SEDAF.
SEDAF.
Waaw, tey foofu mën nañ fa former jeune fille. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi fi, yoo xam ne tey mën nañ fi former jeunesse bi. Loolu bëri na. Te loolu ñu dinañ ci xalaat, parce que kenn ku nekk xam nañ ne tey metti na Saara.
Trop.
Ah tey kër mënuñu ne ñëpp, mënuñu satisfaire nag ñëpp. Mais nag am na si ñoo xam ne nii tey bu ñu jëlee tey formation def ko ci ñoom, former leen, ëllëg mën nañ former ñeneen, former ñeneen, former ñeneen. Te loolu dinañ ci veiller bu baax a baax a baax, ndax nag Kër Ndiaye Lo metti na. Ndax boo xoolee mën naa ne sax du ma ne sax léegi Kër Ndiaye Lo, parce que dama naan suñu gox metti na, parce que boo xoolee dañ doon bay. Baye fi nekkoon ba fi bay nekkee, nguur a ñëw nangu suñuy suuf Saara, ëpp ñu doole. Tey bayatuñu. Kon tey jii ñun foog ñu jàppale xale yi.
Tool amatu fi.
Tool amatu fi, maye nañ ko ay kër. Ma ne ko maye nañ ko ay kër.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Waaw, jam ñaajo moo fi nekkoon. Suñu àll bi. Léegi amatuñu suuf. Léegi nag foog ñu dimbale xale yi ci ay financement, ñenn ñi ñu dimbali leen ci ay formation, te yaakaar naa Yàlla suñu borom dinañu jàppale ci loolu Saara.
Très bien ça, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Amin yaa rabbi.
Très bien ça. Pape du doon koo xamante ni maanaam jeune la, boo seetloo il fait partie parmi les maires les plus jeunes du Sénégal. Ndax xelu xale boobu du ko jàpp peut-être ba mu dugg ci yenn bagage ak yéen naka ngeen koy taxawoo ci cadre liggéeyam?
Waa xale la, waaye xale bu loxoom setee mu mën a bokk ki mag.
Loolu wolof Njaay ko wax, waaye ñi mu daaneel bari na de.
Waaw, kii du ko daaneel. Ndax loxo bu set moo ko indi fii.
Dëgg la.
Loxo bu set moo ko indi fii. Bu loxoom setul woon kon fii mu yegg du fi yegg.
Dëgg la.
Ndax nag bu defoon toi et moi mon chien mon champ, dem Almadi jënd fa kër, teg fa berger allemand, lii mu am du ko am tey.
Dëgg la.
Mais dafa tayle woon la ay fam.
Am gëm-gëm ne tey fi ñuy tudd Sangalkam, fi ñuy tudd Bambilor, tey dinaa fexe ba ñu tudd fa sama dëkk. Boobu ngëm-ngëm la amoon. Kon tey defe naa am na loo xam ne moom du mus a changer ci moom, parce que nag guddi guddi njaayloo, bëccëg bëccëg njaayloo.
Très bien ça. Di leen fàttali yéen a ngi seen biir émission Leeral Askan Wi, di émission buy dalal ay ndaandaan. Tey ñu dalal Soxna Massane, muy wax ci li nga xamante ni moom la xam ci commune Sangalkam bu bees bi, da en plus nekk conseiller wante que féetewoo côté Yewwi Askan Wi. Massane, toujours dañuy continuer ak yow ci xuus suñu biir question. Sangalkam, maire bu bees, très bien ça. Tey ngeen inauguré ko, mu doon maire ba nga xamante ni Omar Gueye amoon na ci yaakaar trop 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 trop. Tey ngeen jël ko ci loxoy Omar Gueye, loolu mën mbégte la def ci yow tey jii nii?
Mbég mu rëy, ndax nag ku tabaxoon sa mairie am na loo fa xalaatoon, ku tabaxoon sa mairie ba pare am na loo fa xalaatoon, te xëy na boog yaakaaruñu woon ne tey jël bii dina am, mais liggéey rek a wóor, ku liggéey rek jariñu. Maire bi li mu am lépp daf koo liggéey Saara, barki yonent bi, lu mu am liggéey ak yar moo ko may, ndax nag musul lekk bàyyi askanam, musul solu bàyyi askanam, musul naan bàyyi askanam. Kon loolu moo tax tey jii lii mu am Yàlla suñu borom may ko ko, muy mbég mu rëy nag.
Très bien ça. Waa ñu gis ne par exemple am na ci maire bi ay conseillers ak ay conseillères yoo xamante ni ñoom bokkoo leen camp. Est-ce que tey jii ñi nga xamante ni bëgg nañoo ñëw pour liggéey ak yéen te bokkoo leen woon parti politique, bokkoo leen woon gis-gis ci yoon wàllu politique, maanaam beneen côté bi nga xamante ni gañe nga leen, muy côté Cheikh Thiam, muy côté Benno Bokk Yaakaar, muy côté Bara Gaye, est-ce que ñooñ tey jii di ngeen leen accepter? Est-ce que di ngeen leen accueillir?
Incha allahu rabbi, ñun xaaruñu kenn Saara, képp ku ñu tàllal loxo pare nañ pour liggéey ak ñëw, muy conseillère ak ku dul conseillère, parce que conseillère rek yorul liggéey bi, parce que doomu aadamaa ngi toog te du conseillère, li nekk ci xelam nekkul ci xolu conseillère ba wala conseil ba. Ñun ñëpp la ñu tàllal loxo, ñun ñëpp la ñu tàllal loxo.
Maanaam pare ngeen tey jii pour ubbi seeni porte ci ñi nga xamante ni sax ànduñu woon ak yéen ci wàllu politique, ngeen ànd liggéey. Est-ce que loolu mi ngi fi?
Waaw, ubbi nañ suñuy porte Saara, parce que defe naa loolu sama kilifa waxoon na ci, suñu maire. Waaw, waxoon na ci ne tàllal naa ñëpp loxo, ñun ñëpp nañu ñëw ànd liggéey, parce que liggéey rek moo ñu ñor Saara. Te defe naa ku la wax loolu, su la liggéey taxee jóg, ah di nga ñëw rangé wu ñu ànd liggéey, parce que nag fii suñu gox la de, ñun ñoo ko moom.
Parce que am na ñoo xamante ni bëgg nañoo ñëw mais dañoo ragal. Bon, ça fait l'occasion ci biir émission bi ñoom ñu xam ni instant bi ni Yewwi Askan Wi ubbi nañ porte yi, képp koo xamante ni bëgg na ñëw mën na ñëw ci ndigalu Massane Sow.
Non, jarul ragal, parce que nag lu mu métti métti ñun ñoo bokk lépp, te kenn ku nekk fi sa lii rek moo ñu ñor, réussite. Képp koo xam ne tey bëgg nga réussite, ah ñëwal ñu bokk liggéey bi rek liggéey. Oo nañ ci ñëpp de, oo nañ ci ñëpp ñu ñëw bokk ànd nag, bokk ndey bokk baay.
Ci nu fin émission tey ji, lakk ngay dénk Pape Sow ak sa moroomi conseiller yi nga xamante ni tey ji ñu ngi lay seetaan ci liggéey bi nga xamante ni dëkkmal ngeen ko?
Waaw, li may dénk Pape Sow bari na bariwul, ndax ku nekk xam ne ne njiit yombul, njiite metti na. Di ko ñaanal Yàlla na yen bi oyof ci kawam. Li ñuy xaar bari na, li ñuy xaar bari na lool. Ñu ngi ñaan nag Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom mooy maye, moom mooy mottali. Foofu ñu askan wi di xaar, Yàlla nañ fa def lu kawe suñu njort. Yàlla rek moo mën, mënuñu, dañuy sabablu. Comme que dañuy sabablu nag, dinañ dëkk Yàlla suñuy loxo mu may ñu ndam, te incha allahu rabbi yaakaar naa dinañu may ndam. Sama nawle conseillère yi tamit même chose, ndax nag Yàlla boole nag ak équipe jàmbaar, ay jàmbaar, ay liggéeykat ñu am yar, loolu laa gis ci ñoom. Te lépp doomu aadama lépp avant tout yar, soo amee yar loo song di nga ko daan. Te ay jàmbaar lañ, kenn ku nekk da nga jël mbir mi ne man maa ko moom, réussite rek moo may xaar. Kon Yàlla nañu Yàlla may loolu.
Amin, amin, amin. Mu nekkoon seen biir émission Leeral Askan Wi. Tey ñu dalaloon Soxna Massane. Franchement parler, mu nekk ci côté Yeewu Askan Wi, wante it ko conseillère ci biir commune Sangalkam, féetewoo ci Yeewu Askan Wi. Massane, lii nga xamante ni moom nga jàkkaarloo tey, micro yi mu nekk Ndiaye Lo TV, mu doon la nga xamante ni teel la bu soqe ko ci dëkk bi, ay doomi dëkk bi jiite ko.
Waa Saara, pour man Ndiaye Lo, ndax wax dëgg Yàlla nag bari nañ ay ndaw yoo xam ne ku si nekk tey jii am nga compétence bu nekk ci yow. Kon tey ak leneen ak leneen ak leneen sax Ndiaye Lo war na ko am. Te mën naa ne nag àpp bi jot na, Yàlla suñu borom dinañu dimbali ci loolu Saara. Ndax nag fii ku fi nekk sa yaay dafa sonnoon ci yow démb.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon ñun dara jombuñu. Doomi Ndiaye Lo amul lu ko jomb ci àddina, amul. Lii moo gën a ndaw ci Ndiaye Lo ci nii Saara. Leneen ak leneen ak leneen ak leneen, Saara mu ngi ñëw.
Très bien ça. Mu nekkoon Soxna Massane Sawo, doon ko nga xamante ni ku yëngu ci wàllu politique la, tey gis-gisam yaatu loolu ci wàllu politique. Ah waa Massane, tey lan ngay wax waa Kër Ndiaye Lo, waa commune Sangalkam bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi lay seetaan, sa kaddu gu mujj tey jii suñu première partie émission lu muy doon?
Waa sama kàddu gu mujj dina nekk Saara, kàddu ngërëm, kàddu sant. Parce que nag bu ma toogee fii di def émission, am na ñoo xam ne allah kulli haal dinaa leen sant Saara. Ki may njëkk sant mooy sama boroom kër, ndax li ñuy nekk bariwul, li muy nekk àll mu ëpp li muy nekk ak man. Sonalu ma nag, ndax bu ma sonaloon damay toog, waaye depuis keroog fii ma toog, ñi ma jël si ñëw jël si ma, kàddu gam ma bàyyee woon ba tey moo nekk ci moom. Te am na loo xam ne bu ma ko defoon mu metti, te mooy sama kilifa, su ma téye woon it ma toog. Beneen bi muy suñu maire Alpha Bokar Xuma. Saara, kooku kenn la ci man. Kooku maag moom du politique. Kooku démb la. Kooku li ma koy wax ñoo bokk ndewente. Saara, mu yëg ma lool nag, téye ma lool, accueillir ma, cofu ma benn yoon. Ndax su fekkoon ne daf maa cof Saara, damay ëlbatiku toog, ndax lu mu gàtt gàtt nag sama borom kër yor na ma. Waaye monsieur le maire Alpha Bokar Xuma deful loolu. Bu may xool sax damay xool façon bi may xoole. Di ko sant, di ko gërëm. Beneen bi di sant suñu waa commune Sangalkam, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ndax nag dooley jën géej. Tey ñun bu ñu demee ba nekk ay conseillère, askan wi ñoo ñu jàppale. Kon askan woowu dinañ leen delloo njukkal, dinañ leen jaajëfal, di wax ne victoire bi askan wi ñoo ko moom. Ñun moomuñu ko, ñun ay ndaw lañ rek lu ñu yónni. Te incha allahu rabbi dinañ doxal suñu mission. Di sant sama goro Cheikh Xuma, ndax campagne yi yëpp mooy ñëw taal oto jël si ma ba sama kër, yóbbu ma, indi ma. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu boroom, Yàlla na Yàlla yokk wërsëgam, Yàlla may ko lu mu yoree famille bi. Di ñaanal ñëpp, du lim ku lim juum fa Saara, ndax ñi ma bëgg lim ñëpp su ma leen limee defe naa émission bi kon fi la ñuy fanaan.
Très bien ça, li duuf ci nag yëpp xajul ci cin lii.
Adja Binta Faye foog ma wax ci moom, suñu yaay jooju, ndax démb dafa waxaat wax ju am yaram, ndax dafa dem Màkka ñëw, ñu ne ko da ngay bàyyi politique, mu ne duma bàyyi politique tant que teguma sama doom ji ci siège maire, duma bàyyi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Des fois day feebar, damay xool ci moom sax damay gën a am courage. Démb dafa toogoon ne duma tekkiwaat sama takkaay, damay takkuwaat, ndax nag damay yóbbu sama doom ji pale. Di wax ne Fay Biram, Yàlla na Yàlla mottali sa yéene. Yow saa boo yéenee rek dañuy am xel mu dal, ndax ba nga yéenee Yàlla suñu borom daf ko mottalil. Kon sa yéene jooju nga am ci sa doom, Yàlla na lu ko Yàlla mottalil. Ñun dañ lay ñaanal sa gunge ak ñun rëccuwuñu ko. Kon maa ngi jël sama sant ak sama ngërëm di ko teg ci loxoom, ndax nag moom mooy yaayu lépp. Beneen bi suñu kilifa yi, maa ngi ñaanal Pa Ajuma Thiaw ak Pa Kéba Diagne.
Ndax su ma toogee fii itam Saara war naa leen a gërëm. Ndax coow li ñoom la. Ndax nag ba ñuy nekk kër Ngaari Sàmba di réunion néeg Ngaari Sàmba muy fii ci Beverly, ah boobu affaire bi xatoon na. Boobu ba léegi ñu ngi suñu ginnaaw. Yàlla na Yàlla may leen wér. Li ñuy xaasi Alpha Bokar Xuma, yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Saara di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sama waajur, yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd mook boroom këram.
Amiin amiin.
Ndax moom itam kenn la ci man.
Amiin.
Ndax fu ma dem mu ngi woote, mu ngi may lijjanti, mu ngi may nemmeeku.
Amiin.
Di sant Saara, yow itam maa ngi lay sant, ndax émission bii kat wax dëgg Yàlla yoon wi yàggoon na, waaye xëy na dama doon xaar ndam lii moo tax ma gën a ñeme Saara. Yow itam ñu di la ñaanal, ndax nag yaa ngi yëkkati Ndiaye Lo Saara, ndax tey jii ñu naan émission ba Saara def, kon loolu tey ñun suñu fierté la. Ndax nag ñun ñoo moom Ndiaye Lo, ñoo bokk Ndiaye Lo. Tey lépp lu ñu am rek biir Ndiaye Lo la. Di la ñaanal yàlla nañ la dégg fi ñuy dégg journaliste yu mag yi. Te Yàlla suñu borom mën na ko, dina ko def. Fii nga teg sa tànk fii la, bul teggi, bul xool, bul gestu, bul lijjanti. Ndax nag oto bi nekk ci gannaaw Saara kenn du ko corné, bi nekk ci kanam rek la ñuy corné. Boo bëggee dem bul déglu, bul gestu. Yàlla suñu borom baax na, yàlla na Yàlla fay. Kontaan naa.
Mu nekkoon Massane Sow, franchement parler, gis-gisam yaatu loolu ci wàllu politique, féetewoo ak Pape Sow. Yan na yéen bu oyof, di leen wax félicitation, li ngeen dëgmal yéen a ko xam, yan na ko Yàlla yombal, yan na yéen bi oyof. Mu nekkoon seen rajo télévision Ndiaye Lo TV, ki nekkoon ci micro bi di Sara Samb, ki nga xamante ni moo géré caméra bi di sama xarit, sama wëlëre, di sama doomu ndey Ablaye Diop. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen daanaan. Mu nekkoon suñu première pàcc ak Massane. Xam naa dinañ jox ci kër yi kenn par kenn ba ci monsieur le maire ak conseil yëpp, ak képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci wàllu politique wala sa gis-gis rafet ci commune Sangalkam rek, tàllal nañ la loxo. Numéro Ndiaye Lo TV mooy numéro boobu nekk ci suuf noonu. Wax dëgg Yàlla ñëpp ci am wàll. Képp koo xamante ni soxla nga Ndiaye Lo TV, contacté ñu ci 77 102 18 27. Ndiaye Lo TV, le reflet de la cité, c'est la télé qui nous ressemble et qui nous rassemble. Massane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, merci. May nuyu nag sama mbokk Haalpulaar yi. Mina salmina kala mbimi e mbimami mine juure fof. Mi weltima, mi weltima, mi weltima. Enen fof a jarama.
Loolu moo leen ci wolof.
Mooy kontaan naa sama mbokk Haalpulaar yi. Yàlla na leen Yàlla fay, kontaan nañu, jërëjëf.
Très bien ça, merci beaucoup.
Askan wi ñoo ma yóbbante jafe-jafe yi ñu nekkee, dañu seetlu atum.